Su ma la ko waxoon, looloo gën a daw yaram. Mais loolu Yàlla xam na ko. Kon xale yi dañuy xool, xale yi dañuy xool. Mënoo tudde doom nit, sa doom ëppal 10 at, li xew yëpp ñu xam ko. Xoolal ki Ousmane Sonko fab démb, lu mu ko wax: "Xam naa la bu baax, xam nga ma." Mu ne ko: "Xam naa la bu baax. Foo ma xamee?" Mu ne ko: "Ci télé bi." Loolu am na moo tax lu am na ñoo xam ne histoire lañ leen di bàyyeel, mooy régler seen problème. Ñun suñu problème ak ñoom 2029 la ñuy régler, te loolu mooy nekkul sax suñu problème ak moom la ñuy régler. Sonko rek la ñuy fal parce que moom la Sénégalais yi bëgg. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk.
Mais ça démb Sonko wax ji mu wax.
Waaw.
Nee na Pastef du parti buy dugg ci keesu état pour di alimenter partem. Mais yow loolu, parce que dégg naa am na luy xew fii ci département bu Mbacké bi, est-ce que yow mën nga ñu ci wax dara?
Li ma la ciy wax mooy dama la koy dooral bi Sonko nekkee ci kaso bi, moom ak Jomaay. Xam nga am na coowal xaalis yu fi jógoon, ñu naan ndaw si jox nañ ko 5 ak jox nañ ko 10 ak jox nañ ko 50 ak nangam. Tey ma tojoti dil bi daa am homme d'affaires boo xam ne 250 millions la yëkkati woon.
50 millions.
Ak ay oto ànd na ca. Bi mu yegsee ci Sonko, dafa am lu ko naqari, mu ne na dellu. Te du moom rek, am na keneen koo xam ne 300. Booy fàttaliku meeting le 8 bi, Ousmane mi ngi naan waa Pastef bu fi sàcc, ne buñ koy tuddal problème mu xaalis rek day commencé di tiit, ne la ñu nekke woon population bi di ñu financé mën nañ koo continuer ba tey. Dafa am alal yoo xam ne baaxut. Sonko rejeté na lu mel nii. Xaalis boobu nag ba ko Sonko rejeté daa delluwut, dafa am ci am loxo yu mu des, am DG bu tappale, tappalekat, benn kilifa bu tappalekat. Oto yooya naroon koo def ci entreprise boppam. Bi Sonko delloo mbir yi mu tiit, miite ko ci fa mu ne.
Da ngay seet loolu rek.
Waaw, non, ma wax la loolu. Xam nga loolu moom léegi nga commencé gis mu leer. Moo tax ji koy wut kat du jikko falaayam.
Waaw, kooka ñi dàkkantalee Mbawar te mu yëkkati ay kaddu barki démb jëme ko ci ñëw yi Ousmane Sonko ñëw fii nii, dem sax ba naan Sonko dafa mel ni kuy diir mbagg daal, sëñ bi yow.
Mooy Fallou Fall, dañ koy rusee sëñ Cheikh Fall, sëñ Fallou Fall, dañ koy rusee sëñ Cheikh Fall. Moom nee na pôle éthique la Ousmane Sonko nekk, nekkul ci politique. Maanaam boo gisee kuy diaboliser ci wet gi rek, gis ku baax, ku baax kooku rek laa koy rusee. Dama koy ñaanal Yàlla may ko xolub muñ. Maanaam bis bu gindikoo daa réer, bu gindikoo dina xam ne Ousmane diirun mbagg day roy yoonu murit.
Mais moom politicien la.
Man Sonko laa wax, pôle éthique lay def comme ni ko sëñ Cheikh Fall waxee. Dama ne Ousmane Sonko yoonu murit lay roy. Financement participatif, sëñ Touba njëkk a wane yoon wi. 1918 la jumaay Njuraareem tàmbali, 25 mu noppi. 1926 mu am yéenay sëmbu jumaay Touba. Tubaab bi bëgg a jël alalu état def ci alalu état laay wax. Sëñ bi bañ, mag ñi am ci lu ñu jaaxle, mu dindi ci seen kumpa. Thierno Ibrahima Ibra Fati, maam Thierno Ibra Fati daanub jël joxe 140. Sëñ bi digal frais yi ne leen ku am 140 francs def ci. Ñu ciy def te jamono boobu mu mat 5 millions, 5 millions. Te tubaab bi lam la doon def ëpp jox na ëpp nay millions. Sëñ bi ba mu jeexee 5 millions bu rafet, lu ngeen di defeeti defee leen ko nii. Li tax ma la koy wax, Xaarim Bamba Diagne dafa bind livre sur la doctrine mouride. Ousmane Sonko dem ci cérémonie dédicace bi. Ay date laa lay wax nag ak i fee. Te kooku lay wax dafa la wax nii rek di làmbatu. Man du ma làmbatu. Su la neexee ñu dem ba 1300 wala 1549 wala ñu dem ca Blaise Diagne ak Lamine ak Mamadou, wala bu la neexee ñu ñëw tey. Yaay seet fu la neex ñu dem. Ousmane Sonko cérémonie dédicace Xaarim Bamba Diagne boobu dafa lire livre bi ba mu yegg, gis la livre bi wax ci ñoom sëñ Bay Cargaan la leen sëñ Touba digaloon ñu koy def, yoon woowu mu ne jaar leen ci. Ousmane Sonko liir ko ba yeggal, daal koy jox mu dédicacé ko parce que dafa indaale livre bi, ne ko lii laa gëm. Lan la muy doxalin wii? Financement participatif mooy jëf jël, ku la mënal sañal la. Kii pay commande bu tubaab bi doon fay Ousmane Sonko nëga ni daf koy commandé. Ousmane Sonko daa bañ ëllëg tubaab bi di ko commandé. Ñun sénégalais yi képp ñoo koy commandé. Waaye du moom rek. Dégg nga keroog Serif Diop la xaw ma Serif Diaw toog nee na patronat bi, Serif Dia, waa Dia, astafurlah, maa ngi tuub, daal di ne ñooñu dañoo ragaloon Ousmane Sonko.
Wallaay du ragal. Waaye nag ku dëgg bu yàggee saytaane ragal la. Ndax Seydina Omar Alfaaruux lañ ko wax, fu mu jaar juyoo ko saytaane. Ousmane Sonko bu dëggoo koy négocier ak moom da nga xam ne du la nax, du la wax lu dul dëgg. Waaye jante moo ñu wan nañu Ousmane Sonko gën kuy politicien. Jante ñu wan ne moom Ousmane Sonko ko gën, gën premier ministre, gën président ci réew mi. Lu tax? Da ngaa gis patronat bi ñu war a code du travail ak code social ñu voté ko, maanaam ñu adopté ko conseil des ministres ba noppi yóbbu assemblée, ñu menacé grève, dakkal mbir mi. Keroog député yi, Abdou Mbow, maître Tall ak yeneen député wax seen xalaat. Biñ noppee, Ousmane Sonko ne nañ ko ajourné, aj ko, déglu leen. Suñ leen dégloo ba pare, ñu waxtaan ak gouvernement bi. Bu ko defee ñu ñëwaat, ñu war a waxtaan ak gouvernement. Ministre ba tële, bu ministre bi wóoroon ne ko premier ministre mën na ca dara, ni ca Ousmane Sonko doon defee, premier ministre koy réglé. Bu ko wóoroon ne ko président mën na ci dara, moom la koy réglé loo. Waaye dana ko demal ca ka daan réglé mbir ya, muy Ousmane Sonko. Kon loolu mooy war ne Ousmane Sonko moo leen man te nangu nañ ko.
Balaa ngay def sànq, Matar dafa sànq sama waay dafa am lu mu seetlu lu am solo, muy la venue de Matar Sène. Matar Sène boo ko waxee, moom moo créé parti bi, woo Ousmane Sonko mu daal di jiite. Tey jii Matar Sène mi nga xamante ne moo créé parti bi di Pastef daal di koy jox Ousmane Sonko mu jiite ko. Mais li nga seetlu mooy Matar dafa dellu ginnaaw, bàyyi Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy le leader charismatique mu jiitu. Mel ni que Pastef keroog li ma waxoon ci jikkoy Cheikh Bara Ndiaye, ñu jiitu mukk seen kilifa, beneen day topp fi nga xam ne fa nga war a topp. Loolu mooy jikkoy taalibe dëgg.
Non, créé wu ko comme ni ngay wax, dafa bokk ci membre fondateur yi. Mën nañu nag lii de teg mouvement ci Matar Sène la jóge, d'accord. Ñu mat ñeent, Mamadou Gueye mii bokkoon na ci, amoon na beneen waay te kooku mujj na ci Amadou Ba ak yu demee noonu. Waaye bi ñu noppee ba ñu mat ñeent, dañoo toog di waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci la ñu ne, ci la Ousmane Sonko ne pourquoi pas ñu def parti politique. Kon jëmmi parti politique, Ousmane moo am idée. Léegi nag biñ ko tegee ba noppi, ca la ñu ne keneen képp yi ñëwaat na ëndaale ñaar. Ci la Ousmane lonkaale Biram ak Diomaye. Voilà l'histoire, nii la demee. Waaye bu ñuy wax jëmmi parti bi, li ko soog li ko sabab, c'est Matar Sène. Maanaam lii de l'original bi mën nañu ne ci moom la jógee, waaye en tant que mouvement bi mouvement bi yeggee, Sonko moo taxaw ne nañ ko far def parti politique. Loolu mooy li nga xam ne nii moom moo ci am. Waaye wax nga gor, wax nga ku baax, muy Matar Sène.
Daouda, ñu xoolal ñëw tuuti ci li nga xam ne moo di actualité. Mu mel ne le ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum industrie ak commerce, benn émission bi ñu ko invité woon bu ñuy wax Grand Jury, mu xamal fa askanu Sénégal lii. Mu ne d'abord, mu ne aujourd'hui le Conseil constitutionnel a décidé que justement ce projet de l'Assemblée nationale, il est rejeté et il est fini et on n'en parle plus. Loolu la daal di wax. Mu mel ne ko référendum, bu ñu sukkandikoo ci moom nga xam ne moom moo di Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce, li nga xam moo di référendum du am.
Waaw, loolu kay Jomaay moom bi mu fi ñëwee léegi, man nag wax dëgg Yàlla, ku muy waxati dara nga koy gëm, sa affaire la. Mais moom ministre boobu, lu ma koy wax mooy commerce lañ ko jox, comme ni ñu joxe woon Mabouba Diagne agriculture. Moom commerce lañ ko jox, comme ni ñu joxe woon Amadou Ba li nga xam ne tey mooy culture, ni ñu joxe woon mine ak énergie ki nga xam ne mooy Birame Souleye. Waaye moom Mabouba Diagne bay naw laajcam ba mu set, ndax yaakaar naa buñ bayee ba mbaan ba abondance am, mooy ki ñu doon bayloo bay na. Waaye ki waroon a dox diggante njënd meeg jaay ma, moom moo defut la mu war a def. Loolu benn la. Waaye xoolal barki démb waalo waalo yi fa nga xam ne fa la Faly Seck dëkk, muy Ross Béthio, dañu jël nataalam, jëli karawaas di ko faraj, naan xanaa ab Indien la, comme moom waa Inde la fi gën a nekkal. Waaye man nag la may tiit du loolu, la may tiit mooy di paa yi lu ci xew, ndax bu fekkee ne da ngaa am ceeb te li ñu yàgg a wax mooy autosuffisance en riz, nga mën a bay lu toll ni 480 kilomètres, 480 tonnes, mu nar a yàqu ci loxoy baykat yi, te ceeb bi neex, nga waroon koo subventionné ba mu gën a yomb ci Sénégal. Dégg naa coon ñaa coon del wax dëgg.
Coon ñaa.
Waaw, Sénégalais yi dañuy lekk ceeb bii moo leen gënal. Bu waxee ne lekkuñ ko, waxu dëgg. Lañu koy def ba di ko jaay ba muy seer te teewul Sénégalais yi di ko jënd, nañ ko gën a yombal. Kalaa laax jaay laax lekk, nañu dimbale suñu baykat yi. Moom foofu lañ koy xaar. Ana 1000 volontaires yi mu waxoon?
Kàcc kese moom ministre boobu da ngaa mas a daje kenn ci ñoom mu naan dañoo fondré wu ci masse bi kum yàpp nañ ñu dem ci loolu moo gën. Ousmane Sonko nii nga ko gisee nii, samedi ak dimanche lay def yëfu politique, mais doo ko ci gis ca ba muy nekk premier ministre. Am nay jamono sax talatul woon parti bi, mën nañu ne talatul woon parti bi. Waaye xoolal Ousmane Sonko bi mu nekkee assemblée, il a fallu que ñu dem ci vacances pour mu continuer ay activités pour rek nga xam ci loolu. Mais ñii waa kër Jomaay yi ci loolu leen di dégg ay DG ak ñooñu, saa su nekk yaa ngi leen di gis ñuy roñu roñu di ñëw Touba mel ni Kooba. Waa Pastef député yi ak ñee xanaa saa su nekk bu weekend jotee la ñu seq ak askan wi ñëw def ko. Moo tax buñ ñëwee xoolal fii ku mën na def.
Yacine Fall mi ngi noonu di dugg si Yacine Fall.
Yacine Fall mi ngi dugg.
Kooku ceddo la, kooku gor la, garmi la.
Saa mu mel ne tey suba ñu ngi doon waxtaanee waxtaan bu am solo mu jëm ci wàllu carte yi, c'est-à-dire maanaam duma yi leen di nar a duma. Mu mel ne actuellement jaay nañu ci 48 heures toll ci 60 000 cartes. Ça mel na ni tonton Abbas daanu na.
Non, Abbas daa nangu. Abbas man xam nga.
Daanu na, daanu na.
Non, man Abbas affaire dama.
48 heures 60 000
Non, Abbas ni muy Cheikh Thioro dana ma yab rek ndax Abbas wax dëgg yàlla xam nga man ak Cheikh Thioro combat la. Foo ñu gisee maag Cheikh Thioro du yomb. Waaye tey wax dëgg yàlla Abbas damaa jàppoon ne diggam ak Cheikh Thioro xaw ma lu ci nekk, waaye ni mu nangule Cheikh Thioro affaire bi dafa maa naqari daal. Dama ci am lu ma naqari daal, bëgguma woon Abbas Cheikh Thioro def ko, Cheikh Thioro def ko. Waaye daal Abbas démb nee na président xaw ma nu mu ko waxeeti, yaa ngi reede mais parti bi dana ci yàqu la jëm, fi mu jëm baaxul. Yaa ngi seetaan Cheikh Thioro mu may nogg yooyu mooy lan.
Yaa ngi di wax léegi ci Cheikh Thioro, ñun ñu ngi actuellement à Touba, dañoo gis loo xam ne dafay commencé am muy benn campagne, mën nañ ko tuddee campagne de diabolisation, ba gis na ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma wax ci ne am na ñoo xam ne ñu ngi biir Touba di diaboliser xam ne mooy waa Pastef, waaye moom dafa jàpp ne moom àndut ak ñoom, waaye loolu ñuy def teguñ ko fenn, ndaxte am na ay parti politique ñu ngi def seen activité biir Touba, kenn waxu leen dara. Donc pourquoi ñu bëgg a diaboliser Ousmane Sonko ak waa Touba?
Moom laay wax rek, xam nga mbir mi léegi, xam nga kaasu Xaadim Bamba Jaañ boobu dafa lire livre bi ba mu yegg, gis la livre bi wax ci ñoom sëñ Bay Cargaan la leen sëñ Touba digaloon ñu koy def, yoon woowu mu ne jaar leen ci. Ousmane Sonko liir ko ba yeggal daal koy jox mu dédicacé ko parce que dafa indaale livre bi ne ko lii laa gëm. Lan la muy doxalin wii? Financement participatif mooy jëf jël, ku la mënal sañal la, kii pay commande. Bu tubaab bi doon fay Ousmane Sonko nëga ni daf koy commandé. Ousmane Sonko daa bañ ëllëg tubaab bi di ko commandé, ñun sénégalais yi képp ñoo koy commandé. Waaye du moom rek, dégg nga keroog Serif Diop la xaw ma Serif Diaw toog nee na patronat bi Serif Dia waa Dia astafurlah maa ngi tuub, daal di ne ñooñu dañoo ragaloon Ousmane Sonko. Wallaay du ragal, waaye nag ku dëgg bu yàggee saytaane ragal la, ndax Seydina Omar Alfaaruux lañ ko wax, fu mu jaar juyoo ko saytaane. Ousmane Sonko bu dëggoo koy négocier ak moom da nga xam ne du la nax, du la wax lu dul dëgg. Waaye jante moo ñu wan nañu Ousmane Sonko gën kuy politicien. Jante ñu wan ne moom Ousmane Sonko ko gën, gën premier ministre, gën président ci réew mi. Lu tax da ngaa gis patronat bi ñu war a code du travail ak code social ñu voté ko, maanaam ñu adopté ko conseil des ministres ba noppi yóbbu assemblée, ñu menacé grève dakkal mbir mi. Keroog député yi Abdou Mbow, maître Tall ak yeneen député wax seen xalaat. Biñ noppee Ousmane Sonko ne nañ ko ajourné, aj ko, déglu leen. Suñ leen dégloo ba pare ñu waxtaan ak gouvernement bi, bu ko defee ñu ñëwaat. Ñu war a waxtaan ak gouvernement, ministre ba tële. Bu ministre bi wóoroon ne ko premier ministre mën na ca dara, ni ca Ousmane Sonko doon defee, premier ministre koy réglé. Bu ko wóoroon ne ko président mën na ci dara, moom la koy réglé loo. Waaye dana ko demal ca ka daan réglé mbir ya, muy Ousmane Sonko. Kon loolu mooy war ne Ousmane Sonko moo leen man te nangu nañ ko.
Balaa ngay def sànq Matar dafa sànq sama waay dafa am lu mu seetlu lu am solo, muy la venue de Matar Sène. Matar Sène boo ko waxee moom moo créé parti bi, woo Ousmane Sonko mu daal di jiite. Tey jii Matar Sène mi nga xamante ne moo créé parti bi di Pastef daal di koy jox Ousmane Sonko mu jiite ko. Mais li nga seetlu mooy Matar dafa dellu ginnaaw, bàyyi Ousmane Sonko mi nga xamante moom mooy le leader charismatique mu jiitu. Mel ni que Pastef keroog li ma waxoon ci jikkoy Cheikh Bara Ndiaye, ñu jiitu mukk seen kilifa beneen day topp fi nga xam ne fa nga war a topp. Loolu mooy jikkoy taalibe dëgg.
Non, créé wu ko comme ni ngay wax, dafa bokk ci membre fondateur yi. Mën nañu nag lii de teg mouvement ci Matar Sène la jóge, d'accord. Ñu mat ñeent. Mamadou Gueye mii bokkoon na ci, amoon na beneen waay te kooku mujj na ci Amadou Ba ak yu demee noonu. Waaye bi ñu noppee ba ñu mat ñeent, dañoo toog di waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ci la ñu ne, ci la Ousmane Sonko ne pourquoi pas ñu def parti politique. Kon jëmmi parti politique, Ousmane moo am idée. Léegi nag bi ñu ko tegee ba noppi, ca la ñu ne keneen képp yi ñëwaat na ëndaale ñaar. Ci la Ousmane lonkaale Biram ak Diomaye. Voilà l'histoire, nii la demee. Waaye bu ñuy wax jëmmi parti bi, li ko soog, li ko sabab, c'est Matar Sène. Maanaam l'idée, l'original bi, mën nañu ne ci moom la jógee, waaye en tant que mouvement. Bi mouvement bi yeggee, Sonko moo taxaw ne nañ ko far def parti politique. Loolu mooy li nga xam ne nii moom moo ci am. Waaye wax nga gor, wax nga ku baax, muy Matar Sène.
Daouda, ñu xoolal, ñëw tuuti ci li nga xam ne moo di actualité. Mu mel ne le ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum industrie ak commerce, benn émission bi ñu ko invité woon bu ñuy wax Grand Jour yi, mu xamal fa askanu Sénégal lii. Mu ne d'abord, mu ne aujourd'hui le Conseil constitutionnel a décidé que justement ce projet de l'Assemblée nationale, il est rejeté et il est fini et on n'en parle plus. Loolu la daal di wax. Mu mel ne ko référendum, bu ñu sukkandikoo ci moom nga xam ne moom moo di Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce, li nga xam moo di référendum du am.
Waaw, loolu kay Diomaye moom bi mu fi ñëwee léegi, man nag wax dëgg Yàlla, ku muy waxati dara nga koy gëm, sa affaire la. Mais moom ministre boobu, lu ma koy wax mooy commerce lañ ko jox, comme ni ñu joxe woon Mabouba Diagne agriculture. Moom commerce lañ ko jox, comme ni ñu joxe woon Amadou Ba li nga xam ne tey mooy culture, ni ñu joxe woon mine ak énergie ki nga xam ne mooy Birame Souleye. Waaye moom Mabouba Diagne bay naw laajcam ba mu set, ndax yaakaar naa buñ bayee ba mbaan ba abondance am, mooy ki doon ki ñu doon bayloo bay na, waaye ki waroon a dox diggante njënd meeg jaay ma, moom moo defut la mu war a def. Loolu benn la. Waaye xoolal barki démb waalo waalo yi fa nga xam ne fa la Faly Seck dëkk, muy Ross Béthio, dañu jël nataalam, jëli karawaas di ko faraj, naan xanaa ab Indien la, comme moom waa Inde la fi gën a nekkal. Waaye man nag la may tiit du loolu, la may tiit mooy di paa yi lu ci xew, ndax bu fekkee ne da ngaa am ceeb te li ñu yàgg a wax mooy autosuffisance en riz, nga mën a bay lu toll ni 480 kilomètres, 480 tonnes, mu nar a yàqu ci loxoy baykat yi, te ceeb bi neex, nga waroon koo subventionné ba mu gën a yomb ci Sénégal. Dégg naa coon ñaa coon del wax dëgg.
Coon ñaa.
Waaw, Sénégalais yi dañuy lekk ceeb bii moo leen gënal. Bu waxee ne lekkuñ ko, waxu dëgg. Lañu koy def ba di ko jaay ba muy seer te teewul Sénégalais yi di ko jënd, nañ ko gën a yombal. Kalaa laax jaay laax lekk, nañu dimbale suñu baykat yi. Moom foofu lañ koy xaar. Ana 1000 volontaires yi mu waxoon? Kàcc kese. Moom ministre boobu, da ngaa mas a daje kenn ci ñoom mu naan dañoo fondré wu ci maas bi kum yàpp. Nañ ñu dem ci loolu moo gën. Ousmane Sonko nii nga ko gisee nii, samedi ak dimanche lay def yëfu politique, mais doo ko ci gis ca ba muy nekk premier ministre. Am nay jamono sax talatul woon parti bi, mën nañu ne talatul woon parti bi. Waaye xoolal Ousmane Sonko bi mu nekkee assemblée, il a fallu que ñu dem ci vacances pour mu continuer ay activités, pour rek nga xam ci loolu. Mais ñii waa kër Jomaay yi, ci loolu leen di dégg ay DG ak ñooñu, saa su nekk yaa ngi leen di gis ñuy roñu roñu di ñëw Touba mel ni Kooba. Waa Pastef, député yi ak ñee, xanaa saa su nekk bu weekend jotee la ñu seq ak askan wi ñëw def ko. Moo tax buñ ñëwee xoolal fii ku mën na def.
Yacine Fall mi ngi noonu di dugg si Yacine Fall.
Yacine Fall mi ngi dugg.
Kooku ceddo la, kooku gor la, garmi la.
Saa mu mel ne tey suba ñu ngi doon waxtaanee waxtaan bu am solo mu jëm ci wàllu carte yi, c'est-à-dire maanaam duma yi leen di nar a duma. Mu mel ne actuellement jaay nañu ci 48 heures toll ci 60 000 cartes. Ça mel na ni tonton Abbas daanu na.
Non, Abbas daa nangu. Abbas man xam nga.
Daanu na, daanu na.
Non, man Abbas affaire dama.
48 heures 60 000.
Non, Abbas ni muy Cheikh Thioro dana ma yab rek ndax Abbas wax dëgg Yàlla, xam nga man ak Cheikh Thioro combat la. Foo ñu gisee maag Cheikh Thioro du yomb. Waaye tey wax dëgg Yàlla Abbas damaa jàppoon ne diggam ak Cheikh Thioro xaw ma lu ci nekk, waaye ni mu nangule Cheikh Thioro affaire bi dafa maa naqari daal. Dama ci am lu ma naqari daal. Bëgguma woon Abbas Cheikh Thioro def ko, Cheikh Thioro def ko. Waaye daal Abbas démb nee na président Ma nu mu ko waxeeti, yaa ngi reede, mais parti bi dana ci yàqu la jëm, fi mu jëm baaxul. Yaa ngi seetaan Cheikh Thioro mu may nogg yooyu mooy lan?
Yaa ngi di wax léegi ci Cheikh Thioro. Ñun ñu ngi actuellement à Touba, dañoo gis loo xam ne dafay commencé am muy benn campagne li mën nañ ko tudde campagne de diabolisation. Ba gis na ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma wax ci ne am na ñoo xam ne ñu ngi biir Touba di diaboliser xam ne mooy waa Pastef, waaye moom dafa jàpp ne moom àndut ak ñoom, waaye loolu ñuy def teguñ ko fenn, ndaxte am na ay parti politique ñu ngi def seen activité biir Touba, kenn waxu leen dara. Donc pourquoi ñu bëgg a diaboliser Ousmane Sonko ak waa Touba?
Moom laay wax rek, xam nga mbir mi léegi xam nga.